Yenn média yi ci nu ñuy doxalee, ndax ni ñu liggéeyee noonu la, ndax nit mën nañ koo jàpp tey ci kaso, nga bind ci ginnaawam lu la neex te dara du la ci fekk. Est-ce que képp koo xam ne nii sa noon la, est-ce que dangaa war a dem toog fam toog di ànd ak moom? Parce que dañoo gis ne am na ci état bi ñu fi ne, ñu nekk ci biir état bi, média yoo xam ne dañ leen di xeex, ñoom ñu jël ay jumtukaay di leen jox. C'est-à-dire dafay mel ni ne xeexal mën nga ñoo xaar ñu yow sama noon nga, waaye xaaral ma jox la doole joo may xeexee. Dinaa ko expliquer lu tax ma wax loolu, te loolu dinaa leen expliquer pourquoi ma wax ko. Ñu gis démb ki nga xam ne nii moom mooy Bouba Ndour mu yuuxu jooy. Lu tax? Lu ko waral? Lu tax mu jooy tey, mu jooy démb? Lan moo war a doon suñu taxawaay? Yooyu yëpp bëgg naa ñu waxtaan si tey. Fi nga xam ne nii fa la ñuy njëkkee mooy ay wax yoo xam ne nii Ousmane Sonko wax na ko. Defe naa lu ci bari moo waral coow li, moo waral yuux yi, moo waral tey kenn ku nekk yëkkati sa baat di wax. Defe naa loolu la. Donc baat yooyu nañ ko teg, ñu jéem cee waxtaan, après yéegal ay nit tamit ñu wax si. Te tamit dañ déglu ki nga xam ne nii wax na si.
Muy les mêmes médias yoo xam ne ñoo ñu doon xeex. Loolu it moo wax ci mbokk yi. Na Pastef bàyyi di dem ci ay télévision yoo xam ne dañuy xeex. Yàgg naa ko wax bi ñuy ne opposition, ñu naan ma non, il faut ñu dem fa ndax sinon on laisse la place aux autres. Pastef télévision andiw ko fi mu ne. Liggéey yi xale yi def ci réseaux sociaux yi rek doy na ci Pastef. Dem ci plateau boo xam ne ñu jël ay chroniqueur opposition ngi fi, doo gis chroniqueur Pastef, ñëpp wër la contre la. Amadou Ba jàmbaar la, macha Allah, li mu def baax na, waaye bu Pastef demati ci télévision yooyu ñoo xam ne ñan ñoo fi bindoon en 2019 bi ñuy démarrer suñu campagne ni Tullow Oil daf ma jox xaalis, du groupe boobu. Ñan ñooy bind chaque jour lu bon ci Pastef? Lu ngeen fay defi? Bàyyi leen ak seeni télévision. Gis nga ni da ngay am fulla fi Yàlla rek a fi ne. Te ku gëmloo nit ñi ni presse moo am pouvoir ba mën presse, su amoon pouvoir ñun duñ fi toog. Amul lu ñu deful pour détruire ñu. Du presse bi yëpp nag, waaye li ñuy wax ni groupe yi gën a vis, amul lu ñu deful pour détruire ñu, amul. Yàlla lu mu ne day yegg, day yegg. Kon waa Pastef, la ma leen waxoon 2016, wax leen ko 2017, waxaat leen ko tey, bàyyi leen di dem ci télévision yooyu. Ku lay xeex ak jumtukaayam da nga koy ba. Waaye man nag ku ma xeex ma xeex la de. Man ku ma xeex ma xeex la. Te ñiy jël seen jumtukaay ne ñun la ñuy xeex, nañu xam ni dinaa leen xeex ba ñu yëg ko. Et j'assume mes responsabilités.
Ñëpp ko déggandoo. Ma jàpp ne gis nga dëgg bu ko nit di wax, parce que man li ma mënta comprendre mooy TFM, yow nga xam ne ki ka moom mu Youssou Ndour, fam far ñëpp xam nañ ko, fam far ñëpp xam nañ ko. Ndax ñoom vraiment journaliste lañu, journalisme la ñuy def? Déedéet, jàpp ma ko. Ndax kuy def journalisme am na yoo xam ne nii doo ci dugg. Te li ma mënta comprendre mooy waa TFM 5 ans ñu topp ci deru nit, di ko yàq, di wax wax ju ñaaw. Bouba Ndour toog nañ ci plateau, mu ne moom Li ko intéressé mooy dafa bëgg xam lan moo xewoon entre Adji Sarr ak moom, la xewoon ci jour boobu 5 ans. Mu wax, Ousmane Sonko génn wax benn yoon rek, nga xippi sa bët di jooy. Te moom tudd la, dafa ne média, bépp média bu koy xeex. Xanaa kon yow dangaa wane ne sa bopp yaa koy xeex. Ku moom xar mi nga bàyyi buum bi. Buuba gis nga ne lépp loo xam ne nii bëggula ko boppam, bu mu ko bëggal keneen, te looluy dëgg. Parce que nit mënoo toog bëgg nit ki, bëgg kenn, bëgg sa mag, wax la ngay wax ba pare nag xalaatoo ne yow toog nga 5 ans yoo xam ne ci sa biir plateau ñuy wax wax ju ñaaw ab gor, nga toog di ko seetaan te mosoo ko arrêté. Ñu déglu li mu wax démb.
Dafa baax kii, dafa baax kii, ñoo bokk ndey ak baay, mais kii dafa baax, kii jaral na ma ma rey sama bopp. Ñoo bokk ndey ak baay. Je vous dis, billahi wallahi taala.
Je comprends ton émotion.
Gis nga kii, gis nga kii, gis nga kii, il n'est pas, xoola, gis nga dans la, non, je reviens, kii il n'est
Nee na Youssou Ndour dafa baax. Nee na Youssou Ndour dafa baax, kenn weddiwul baaxam, na baax. Nee na ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, te Youssou Ndour dafa baax. Ñu déglu.
Pas parfait. Nit kenn parfait wul, mais kii ku ñu war a wormal la. Xam nga tax ñu war ko wormal? Xam nga lan moo tax ñu war ko wormal? Grand bi dafa baax, dañ ko war a wormal. Deful kenn dara. Gis nga tëj kër gi premier.
Nee na Youssou Ndour dafa baax, dañ ko war a wormaal. Ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. May laajte léegi, Youssou Ndour, Ousmane Sonko, ñi nga xam ne nii dañoo bootu ci ginnaawam te bokkut ak ñoom ndey ak baay, mu jaral leen dee. Koo xam ne juróo ko, juróo naa ko, mu jaral la dee. Yow yaak moom yéen a bokk ndey ak baay, mu jaral la dee. Kon xalaatal ñi nga xam ne nii tey Ousmane Sonko dañoo nekk ci ginnaawam, mu jaral leen dee, mu jaral leen dee, te bokkuñu ndey, bokkuñu baay, juru leen. Nit lépp lu muy wax da koy xalaataat. Nga ne yow Youssou Ndour yaag moom yéen a bokk ndey ak baay, mu jaral na la dee. Kon ki nga xam ne nii dafa bootu tey, boot ay junniy nit ñi nekk ci ginnaawam, ñoo xam ne ni tey bu dee jotoon ñoom ñu dex teg seen bakkan, te gis nañ ko ci ñu bari dee nañ ci moom, ci cause am, te juru leen, bokkuñu ndey ak baay. Kon kooku yaakaaroo ne kooku kuñ jor, kuñ war a wormaal la, kuñ war a jox cër la. Nga ne Youssou Ndour ku ñu war a jox cër la. Ma lay laaj kon, yow mi nga xam ne dangaa toog sa plateau 5 ans ñuy wax ci moom wax ju ñaaw ju nekk, nga dégg ko nekk ci pat noppi ci, loolu mooy lan? Moo tax ridicule baaxul. Nit wut ridicule, parce que li mu wax mu la tiital, parce que li nga xam ne nii li mu wax dafa dëggu. Man képp ku may xeex dama lay xeex ak koo mën a doon, te loolu lay digal bépp doomu aadama: bul xaytoog mukk képp ki lay xeex, ndax ki lay xeex fi mu la bëgg yóbbu ñëpp xam nañ ko. Bu sañoon doo dund, bu sañoon nga dee, bu sañoon doo am dara, bu sañoon yaay gën a yées. Kooku nag danga koy xeex yow tamit, même si la ci vie, ci dund gu dund gi ñuy dund ñun ñëpp, dund gi ñuy dund ñun ñëpp, képp ku lay xeex bul xaytoog moom ak ku mu mën a doon. Man duma xeex koo xam ne nii da man jamais ma doon xarit koo xam ne nii mi may xeex, nga xam ko nga ñàkk koo xam.
Man boo ma xeexee ngay ma xam, ma dem ba xam ne yow sama noon nga, man duma xaytoog yow, te duma xaytoog mukk wala ma jubóog koo xam ne nii sama noon la. Jamais duma ko def tey, duma ko def ëllëg, ndax ki la wax lu ñaaw démb, ki la bañ démb mën laa bañ, mën laa bëgg tey. Man noonu laay xalaatee. Ku mu neex nag mën naa xalaatee lu ko neexee. TFM nan noonu def, ñëpp xam nañ ko. Bouba Ndour dañuy wax lu dañuy wax ci da ngeen di toog mel ni muy day défendre waa Pastef, mais déedéet. Xam nga ki gën a bon ci doomu aadama yi mooy ki nga xam ne nii day toog ñay wax ci nit lu bon, moom mu def yëfu hypocrite, défendre ko tuuti, bàyyi ñu yàq ko lu bari, te moom noonu lay dundee. La ka dal démb nag mu jooy du dara lu dul képp la nga xam ne nii Ousmane Sonko wax na ko, mooy ku ma xeex ma xeex la. Te ñëpp xam nañ ne Ousmane Sonko gat sa gat saam day saf sàpp, ñëpp xam nañ ko. Nit nag bu bëggee, nit ki nag bu bëggee dee wequ dafa sonn, mënul nekk ci opposition bi ngeen wax ko lu ko loola neex te dara dikku ci. Tey mu toog pouvoir, ngeen bëgg cee continuer ba pare nag teg ci mu wax loo xam ne ni ñu ñëpp war nañ koy bàyyi xel, te dama koy teg ngeen déglu ko, parce que dinañ wax ñi nga xam ne nii dañoo nekk ci pouvoir bi di dimbali ñi nga xam ne nii waa télévision yi leen di xeex, parce que man mënuma ko comprendre man tamit, parce que li fi Ousmane Sonko wax lii la, nañ ko déglu.
Alobi na ngai yo, Nzambe azali na yo e. Nzamba maombi, aleluya, ozane. Nzamba bangomba, aleluya, ozane. Ozana bukole, aleluya, ozana bukole, aleluya, ozane.
Parce que Ousmane Sonko nee na.
Bouillonnement médiatique bi bëri na, muy les mêmes médias yoo xam ne ñoo ñu doon xeex. Loolu it ma wax ci mbokk yi, na Pastef bàyyi di dem ci ay télévision yoo xam ne dañuy xeex.
Parce que lii rek lu jar a wax la. Gis nga télévision yi nga xam ne nii tey ñëpp xam na ni ñuy xeex, waa ITV ci lañ bokk, 7TV ci la bokk, Sen TV ci la bokk, TFM ci la bokk. Yenn yi nga xam ne nii moom mooy journal yi nga xam ne muy quotidien bu Madiambal Diagne ci la bokk. Kon nit ki mënul laa jàpp di la xeex, di wax sa leader lu ko naqari, nga xëy ne xaaral ma dem man toog foofu ne yow da ngay défendre. Mënoo défendre kenn koo xam ne nii tey yow yaa fa nekk ak 15 nit wër la contre la, mënul, ndax di nga fa dégg loo xam ne nii tey du la neex. Te nit bu bëgg tey buñ la doon wax yow doo fa dem, mais tey di nga fa toog. Tey ñun ñi nga xam ne nii bëgguñoo dégg dara ñu wax ci Ousmane, ñun dañ fa dégg lu ko naqari, parce que ñoom foofu lañ ñuy profité. Ñoom invité wuñ la pour yow nga wax sa xalaat, ñoom dañ laa invité pour humilier la. Nit bu la invité sa kër te lim la invité, invité la pour nga lekk, dalaa invité pour nga lekk de, li ngay lekk noonu intéressé wu ko, mën na cee dépenser xaalis bu dul jeex, waaye pour nga toog rek mu humilier la, nga lekk ba pare mu ne la eh puis ma fii amoo leen loo fi raxas, jugal dem. Ñun ñoom noonu lañ leen di jàppee, dañ leen di invité ba ngeen ñëw ñu humilier leen. Humilier bi mooy lan? Mooy jël sëb njiit def ko comme morceau foberikaay, ngeen nangu ko, ngeen nangu ko. Kon mënuma comprendre tey nan ngeen mën a jëlee tey nit ki ñu koy xas TFM tey. Bu démb doon tey, bu démb doon tey, Ousmane Sonko du falu, ndax njiitam ki ko jiite wax na fépp fi mu far te nëbbu ko. Ki bëgg Macky Sall, ki ànd ak Macky Sall bañ nome ko, mu xam ba pare mu toog wax ba ñëpp di ko dégg, te dañuy dellu teg loo xam ne nii moom la waxoon.
Nzamba bangomba, Alléluia, Hosanna, Hosanna bukole, Alléluia.
Tooñ xam na kañ lay kii, mais xam na kañ lay jël décision. Ku fi yëngal ñu dal sa kaw. Fii dafa am loi de, fii dafa am état. Sénégal dafa am état te dañ ko dul nangu. Boo leen gisee ma mel ni gaynde ci affaire bi, c'est que réew mi dañ dul seetaan ñu koy pasar pasaree, dañ ko dul def. Ñun suñu life lañ ci teg, suñu life lañ ci teg, du sax sonn, ñun namuñu dara.
Waaw, kon gis ngeen nit bu demee, gis ngeen nit bu demee ba wax wax ji, kon yéen sonnatu leen. Kii xam na, wax na boppam bu yàgg, parce que tamit nañ waxante dëgg, nañ waxante dëgg de. Gis nga ñii, gis nga ñii, am na loo xam ne ni buñ demee ba wax ko, xam nañ fi ñu féete, dañ ko assumer. Nit ki nag mënoo toog nga assumer benn affaire ba pare, yow nga xam ko, ma xam ne ni yow mii faraloog man, man danga maa bëgg yàq, ma dem sa plateau toog fa di la may vue, di la may nga gis la, nit ñi gis la, ma lay may pour nga am loo ma wax lu bon, yëkkati teg ko ci xam ne moo ma jiite. Mënoo nekk. Nit day am fulla ci boppam. Man duma dem toog fañ ma bañee, man duma dem di waxtaan fañ ma bañee, parce que ñooñu duñ la mës a bëgg. Ki la bëgg, wax naa ko chaque jour, ki la bañ démb mënu laa bëgg tey. Youssou Ndour li mu wax leer na. Lu ko waral? 40 milliards, 40 milliards lañ waroon a fay ñoom ñëpp. Président ki nga xam ne nii muy Macky Sall baal leen ko. Te xam ngeen kan moo ci ëppale bor? Presque 16 et quelques milliards. Maa ngi koy dégg Xalaat TV di ko wax, presque 16 milliards yoo xam ne nii ñoom seen bopp ñoo ëppale ca ña nga xam ne lañ baal ca impôt ya. Kon kooku, gis nga ki la, gis nga kii la ko Macky Sall wax rek la mënoon a def, parce que nga waroon a fay six, parce que nga waroon a fay 6 milliards, ñi baal la ko. Kooku boo farloog moom mu rëkk sa ndëkk. Te dañoo yaakaar na ni tey nga toog ci état bi, ñoom war nañ laa tey wax fa nga war a teg sa tànk. Te dañoo xam Ousmane Sonko bu baax, xam nañ ni Ousmane du nangu jamais de la vie nga koy wax fan nga war a xool sa bët, fan nga war a teg sa tànk. Tey ñoom buñ amoon benn pouvoir, jàpp ngeen ne tey bu dee sëriñ, bu dee média yi, bu dee ab journaliste, bu dee chroniqueur ak koo mën a doon, yaakaar nga ne bu doon ñoom kese ñun dañ fi toog tey wala Ousmane dina fi toog tey? Déedéet. Nit ki da ngay fàttaliku lan moo la fal. Te ñoom nag buñ fàttalikoo li leen fal ba pare, ñoom war nañoo delluwaat ca ña leen fal, parce que nit ki li la fal boo ko fàttee, wallahi folli la yomb la. Dafa am loo xam ne nii dama bëgg ngeen xool ko, dem gëstu ko. Gis ngeen tey boo leen toogee Sen TV, gis nga levée de fonds yi nga xam ne nii, levée de fonds yi nga xam ne nii nguur gi mi ngi doon ko def. Dem leen xool ban télévision lañ jox la nga xam ne nii moom mooy publicité bi, parce que loolu maa ngi koy dégg Xalaat TV di ko wax tamit. Xam nga ñan lañ ko jox? Waa Sen TV. Te Sen TV tey képp ku ko gis xam nañ ban xeex la toog, ban taxawaay la taxawaay woon bi Ousmane Sonko bi ñu doon def la nga xam ne mooy élection yi. Te ñi gën a bañ ci Ousmane Sonko ñoom tamit ca lañ bokk. Waa léegi ministre bi, man li ma mënta comprendre mooy sama njiit nan lañ ko mën di xeexee, ma xam ko, gis ko, te mu ne ma ne man falaa far, falaa nekk, ma yëkkati alal jox ko ne ko defal ma lii. Kon loolu mooy ne xaaral ma jox la doole joo xam ne nii yaa ngi gën a xeex ka nga xam ne moom moo ma jiite. Mënuma ko comprendre. Ku Mën a comprendre na ma ko wax. La ma mënta comprendre mooy ministre bi tey nga toog seen TV, ñëpp xam xeex ak taxawaay ba mu taxaw, ñi gën a bañ Ousmane Sonko ñoom ci lañ bokk. Xooloo benn Xalaat TV mu nga xam ne nii tey ba mu toogee la mu def ci combat bi, ñu ci bëri defuñ ko. Xooloo yenn ñi nga xam ne ni ñoo nekk ci réseaux sociaux yi tey ñu ay patriotes. Xooloo yenn sites yi, yenn youtubeurs yi ñu mel ni sans limite, ñu ci bari ci ñoom wal fa, mais ñu ci bari ci ñoom nga jox leen ñoom ñi defal la cette publicité. Te yow xanaa xamoo ne léegi télé yooyu ñu bari kenn seetaatanu leen. Ministre bi dama yaakaar ne dafa fàtte la ko fal. Ministre bi dama jàpp ne dafa fàtte la ko fal, parce que man lu ma mënta comprendre mooy am na yenn ñenn ñi nga xam ne ni ñoo ëpp visibilité lu bari ci yenn télévision yi. Te télévision yi nga xam ne ni dañ leen doon xeex, nga jël ay jumtukaay yëkkati jox leen ko, mooy fay leen la nga xam ne nii tey lii publicité la, levée de fonds yi, nga jël publicité bi jox leen, ne leen publicité leen, te ngeen mën ko jox ñenn ñi nga xam ne ñoom ñoo àndaloon yéen ba ngeen di xeex. Te ñooñu ku leen gis xam ne ñu am publicité lañ. Tey boo leen xeebee ñi nga xam ne ñoo nekk ci réseaux sociaux yi, ma xam leen nag wax dëgg Yàlla yéen doo leen ay gor, ndax ñi nekk ci réseaux sociaux yii ña ngeen di xeeb ñii ñoo leen fal. Benn dama koy wax muy Xalaat TV, ñu bari tey bu ñu xamee li xew wala li di comprendre, jàpp naa ne Xalaat TV man dama koy suivre, Xalaat TV ci la bokk. Te lu bari lu ma bëgg xam fa laa koy xamee. Am na koo xam ne nii nu mu tudd et 2A 2A, moom tamit la même chose, liggéey bu rafet lay def ci réseaux sociaux yi, excellence. Ñu bari ñu ngi nekk ci réseaux sociaux yi, ñooñu nan nga leen mën a xeebee tey ñoom ñu am visibilité, ñoo nga xam ne dañuy def youtubeur ñi nekk fi tey, ñooñu ñëpp nekk fi, nga fàtte leen dem seeti ñeneen ñoo xam ne nii tey ñoo la doon xeex démb, nga jox leen publicité xaalis bu dul jeex, fay leen ko pour ñu ñooñ kenn du leen seetaan. Tey fii ñu bari ñu nekk fii, ku leen laajoon est-ce que publicité boobu gis nga leen ko, ñu ne déedéet, parce que kenn seetaatuñu leen. Nit ki nag la nga war a def mooy fañ la falee, kala fal bul ko fàtte, ndax kala fal gis nga boo ko fàttee folli la dalay yomb, folli la dalay yomb trop. Parce que nit ñi, man dama jàpp ne am na yenn ministre yoo xam ne ni fa ñu toog yeyoowuñ ko. Waaw, looluy dëgg. Te man mënumaa jàpp ne tey la nga xam ne nii moom laa wax Bouba Ndour, te jàpp naa ne moom mooy dëgg, mooy li ko dal lépp. Te gis naa kenn koo xam ne nii da koy wax, muy waxu jàkkaarloo démb bi, ma tudd ci kenn, Cheikh Yérim Seck, ku ñàkk jom. Cheikh Yérim Seck ku ñàkk jom, ku amul benn fulla. Parce que man dama jàpp ne doomu aadama boo demee bañ jàpp la ci ay fen, ci loo mën a wax nit ñi mënatuñ laa gëm, amatoo benn crédibilité, nga war a toog xolaat sa bopp. Parce que man mënumaa comprendre nit day dem day xuus ci gàcce bay bëgg dee, nga war a wërbati ko xalaataat sa bopp, nit nga gën a foncer sa bopp pour mbëkk sa bopp ci contre mur bi. Man loolu laa mënta comprendre. Man Cheikh Yérim Seck bi ma koy seetaan damay am ñeental ci moom, damay wax xoolal rek kii yàq nañ ko laay wax, parce que da ngay fen fen yoo xam ne nii, ngeen baal ma, ñëpp xam ne da ngay fen, mënatoo wax dara. Gis nga boo doon wax luy dëgg sax nit ñi duñ la gëmati, parce que tàmm nañ ci yow fen. Loo wax nit ñi indi la vaar boo xam ne ni la nga waxoon nekkut. Moo tax nit ñi dañuy dem ba jéppi la, dañuy dem ba sonn ci say mbir, boo waxatee dañ lay fëlax. Loolu laa gëm Trésor Malaysia. Te lu ko waral, kaay ma wax leen ko, Gis ngeen démb bi muy wax, est-ce que dégg ngeen waxam bu baax a baax? Démb bi muy wax, lu ci bari ci moom day wax dem leen ngeen gëstu. Ah, xaaral ma wax leen dara de, wuy leen ma. Gis ngeen Pape Dabaye, ah, am na jabar de, dem leen ngeen, ah, nit ñi nee am nañ jabar, dem leen gëstu ko. Fen fen fen, parce que ñemewul wax, ñemewul wax, parce que li muy wax lépp xam na ay fen la. Ci réseaux sociaux yii ñu nekk ñun ñii fa lay nekk. Suba mu woo Mouhamed, ginnaaw suba mu woo diw, su ginnaaw suba mu woo diw, di déglu li nit ñi di wax. Képp koo xam ne faraloo Pastef, wax boo wax moom bu toogee ci télévision répété ko kese képp la nekkee. Parce que lam wax démb, ku ko dégg xam ne ni waxu caaxaan kes la, waxu ay topp kaa la, waxu kaa rek lay wax, topp kaa moom la fa nekkee. Moom daal waxu TikTok la fa nekkee woon démb. Kon kooku jot seetaan kay wax waxu dof ba ko da koy gën. Léegi nag ban taxawaay ngeen war a am? Nekkal ci sa bopp, nekkal ci sa bopp. Gis nga fii kenn dofutu fi, ñun ñëpp kenn dofutu fi, ñun ñëpp kenn ku nekk, kenn ku nekk xam nga li nga bëgg ak la nga bañ. Bu xeex jotee ñun ñëpp dañuy simmi suñu yére yi ñu sol ni xeexe. Buñ xeexee ba pare dem, suñ paree nekkaat ci suñu bopp. Man politique bi ma nit ñi gëj a dégg ma wax ko, waaye bu ma gisee lii muy demee damay wëlbatikuwaat, parce que am na yoo xam ne nii mënut a continuer. TFM 5 ans nga toog di yàq doomu aadama, mosoo toog nañ nit nañ ko wormaal. Tudd ngeen ay cëram mu am ndey ak baay, tudd ngeen ay awraam, ngeen baal ma, mu am ndey ak baay, tudd ngeen jabaram mu am ndey ak baay, tudd nañ fi yaayam mu am ndey ak baay. Bu yàgg ba Birima la woon, Birima lam waxul Ousmane Sonko da koo fàtte. Tey ki nga xam ne nii muy président de la République sax, Birima xas na ko ci plateau. El Malick Ndiaye toog na ci plateau ne ko man plateau bi dinaa wax ba àgg te duma tudd, duma wax ak yow. Kooku dem, Badara Gadiaga ñëw, ñu teg fa benn point foofu ci Badara Gadiaga. Lan laa leen waxoon? Waaye Ousmane Sonko ku jara gërëm la. Te gis nga opposition bii duñ ay opposition. Kan moo ma wax ne Badara Gadiaga bi muy dem cybercriminalité, caméra yi ko wër yëpp ñu bëgg koo def lu ngand te du dara, ñu bëggoon ko politiser. Ñëpp xëy journal yëpp ci loolu la ñuy wax. Ousmane Sonko génn benn yoon, fàtte nañ ko. Moo tax may wax Badara Gadiaga sa ndey liggéeyut, Badara Gadiaga ndeyam liggéeyut, sànq nañ ko. Te ñi ko sànq ñu ci bari, xoolal kenn ka ñi ngi Paris, ñi ngi lekk seen xaalis di wër di taxawaal ci restaurant yi. Yow yaa ngi ca kaso ba tey, sa ndey liggéeyut. Fii laa ko waxee, dama ne nit dina la jay, di la jay, di la jay ba nga yaakaar ne yow yaa ci nekk. Fukki nit jum la, dañ lay buux ba nga dugg. Boo duggee yow dong yaay dugg, boo duggee yaay toog, yow la ñuy poser question. Te nag xamal booy dem luñ lay wax, mais boo fa duggee ba toog lañ lay tegal ca table ba leneen lay doon. Nga toog nag doon xulli say bët di xool, yow dong fay nekk. Moo tax lu waay di wax na ko xam. Nit ñi dañ lay dugal ba nga dugg, boo paree ñi naan nañ ko xeexal 3 fan 4 fan lañ lay xeexal, fàtte nañ. Te yow benn fan rek la gaa yi xeexal, la gaa yi yuuxu noonu, après fàtte nañ la. Sonko ñëw suul la, ñu ngi wax ci leneen. Te teg ci sa télé bi nga nekk démb lañ la waxal bariwut. Télé ba nga nekk démb ñoom, parce que ñoom tal nañ seen bopp, ñoom tal nañ seen bopp, seen bopp lañ tal démb. Kon muy ñun ñii di nekk ak ñun ñii, man ak yéen, jàng leen ci. Xam nga la ngeen jàngee, gis nga boo leen di ànd ak nit Leen mën a ànd ak ci kaw àdduna ak ku mu mën a doon, bu fekkee ne ka nga ànd ak yow, xool leen ñi ànd ak yéen di leen bu max. Boo leen demee ba dugg wala ngeen nekk ci réseaux sociaux yi, nit di leen jay ba ngeen wax nit loolu woon ta wax. Man mii ngeen di gis nii, dama leen ci jox benn exemple. Am na nit koo xam ne nii ñu bari xam nañ ko, dañ ko jay mu toog ci réseaux sociaux yi wax ci man tur, wax ci man lu ñaaw loo xam ne ni xamuluma ko, fekkeewu ko, inventé na ko, teg ko ci sama der, te mi ngi dund Sénégal.